Dëgg loolu bëgg naa moom aussi sa nga revenir si mooy Sénégal ci boppam moo taxaw, ndax fi mu ne nii xeex bi guerre d'ego la, combat de coq ci biir Pastef. Loolu lay dëgg. Léegi Pastef dafa am ñaari camp yu clair et net, yu leer, mooy clan wu Ousou Pastel mu sell mi ak clan wu Jomaay. Clan wu Jomaay nag mooy clan bu gën a silencieux, ñoom du ñu wax, dañuy def, waaye ñi ngi def. Clan bee, boo xoolee bu baax porte parole yi officiel yi, Guy Marius Sagna mi nga xam ne moom mi ngi doog pëtaxu ci kii bi, moom léegi chaque jour dina bind gàtt gàtt trois postes, ak Reug Reug Bodian ak i tamit kii nu mu tuddati, ñett lañu. Reug Reug Bodian.
CDC.
CDC, non, si CDC temps yi dafa mel ni. DG Mbedd temps yi daa mel ni côté bee la bokk.
Ah.
DG Mbedd dama ko soupçonné ne côté Bass la bokk. DG Mbedd dafa mel ni ku transhumé ci biir ci côté Bass. Dafa transhumé. Y a des transhumants ci biir kii. DG Mbedd daa transhumé ci Bass. DG Mbedd bindatu.
Am na ñuy fippu. Am na ñuy fippu tey.
Ah ah.
Ah.
Ah bon.
Am na ci, waaw, am na ci ko fippu.
Am na ko fippu tey, ki xataraayu.
Waaw.
Waaw.
Tey kay lim def ci lim bind ci ay publication sax moom daa bëri lool.
Yónnee ma ci benn fii ma xool kii, ma xool ko, yónnee ma benn fii ci téléphone ma xool. Léegi damaa bëgg régie nga tegal ma.
Soo ba léegi mu ngi ubbi ay front rek.
Ah bon, mi ngi xataraayu suba ba léegi. Non, fi ñu toll nii ñun ñii seen reyante bay ñu may jàmm.
Laa lay yónnee.
Waaw, yónnee page Facebook ma xool.
Présidence lu nekk.
Xoolal kii régie, tegal leen ma lii Madiambal wax ci débat, après ngeen enchaîner ci commentaire yi Jomaay yooyu, tegal leen ma ko léegi ma xool. Ah, gis naa ko, gis naa kii te pourtant moom kii daa bokkoon ci booyu kee.
Waaw.
Kii daa bokkoon ci
Ci booy kee la bokk.
Ci booy kee ne Messi, ci booyu kii la bokk, mu jaay dindi.
Mu jàddidi, waaw.
Waaw, moom ci booy, waaw, ci booy te gis naa ci booy, mais dafa mais moom day ngarale, moom day ngarale kii situation am dafa desee kii, ndaxte moom day def nii. Xam nga tamit DG Mbedd noonu la commencé. Ñun CDC la ñuy woowee DG Mbedd.
Waaw.
DG Mbedd kee moo doon nervi de Reug Reug Bodian, mais après on s'est rendu compte que Reug Reug Bodian moo gën a nuroog turam, ñu moo tax ñu ne ñu bàyyi nervi DG waa Diouf Bodian. Mais CDC moom daa transhumé côté Bass, moom ci Bass na moo tax temps yi dafa xaw a wàcc kii bi. Mais kii ku bees la, kii xataraay côté bu bees boo xoolee tamit.
Tey la xataraayu.
Tey la xataraay te ba et puis moom boo xoolee dafa mel ne mi ngi adopté même stratégie que DG Mbedd, ndax DG Mbedd nii la commencé woon di def nii naan nii, jékki-jékki rek pëtaxlu fële. Mais moom ci kaaw mu jaay din la bokk. Donc léegi moomoo ñaar yi ma bëgg a indi, régie tegal leen bu njëkk bi mooy Madiambal nee na une mission du FMI sera à Dakar à partir du 19 août 2025, loolu semaine prochaine.
Dans 3 jours.
Dans 3 jours, merci. Elle avait été convenue entre le président Bassirou Diomaye Faye et le directeur général adjoint du FMI. Une réunion vidéo préparatoire entre le FMI et les services du ministère des Finances s'est tenue tanananananang sans le ministre Cheikh Diba. Lii nag xawma ndax Cheikh Diba dañ ko dafa demoon génn naan ndox, wala dafa nekkoon Touba di màggali, wala boog da doon nelaw yëgul yëf ya, wala dañ ko ci isolé, wala. Waaye lu leer ba leer mooy Cheikh Diba mii dina ma jaaxal lool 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 bu Diomaye jéngoo ba remanier gouvernement bi, dina ma jaaxal Cheikh Diba nekkaat fa ministre des finances, ndax ci li ma dégg ba ma kenn woo, ci li ma dégg moom Mujahideen bi ça va pas. Te Mujahideen bi, ah waaw, dégg naa ko, Mujahideen bi moom mii Diba ak kee te justice ñoom la Mujahideen di bañ a gis si photo. Mujahideen bi bëggul soppul Diba mii nga xam ne Diba nag te Diba du ñeex ñebbe, ndax Diba dégg naa bu big ba ñu bindee protocole ba, Diba moo abale big ba. Diba moo joxe big bi, kii signé, mu jëlaat joxewaat kee signé ak kii signé. Xam nga Diba mii kon boo ko bëggee ba wax yóbbu ko ca mëbës bu waa dina xataraayu.
Waaye ñun suñu yoon nekk si yàlla seetaan xeeb dool yi. Léegi nag loolu la Madiambal tamit, Madiambal temps yi dafa mel ni def na sa rentrée politique. Madiambal temps yi man maa ngi jonkante buntu Twitter am. Man tax na sama ba mu ubbi compte Twitter ndax amoon compte Twitter. Waaw, lii la Madiambal génnee. Après indi ma nag Diomaye bi nga xam ne actuellement patriote yi, clan wu Mujahideen bi danoo foog ne kuluna la ñoom. Est-ce que ñoom foog ñu ne Diomaye mooy patron, mooy jiite kuluna yi? Ndax Diomaye léegi lu mu bind démb ne Ascension la bindoon di souhaiter kii bonne fête Ascension. Commentaire yi plus de 1000 et 2000 presque commentaire. Diomaye dégg na xeetu saaga bu ne saaga nañ ko fa. Fàttali nañ ko ne ko dangaa bëgg a war Mujahideen bi. Jabaram ji kii naissance deuxième dame Absa, dama kaa mujjee yërëm. Absa moom guddi ñu toll yàq nañ ko melelaan. Absa moom fu mu génnee ñu yàq ko melelaan. Daay taggaale ndax Absa tam bind na, Absa aussi bind na di souhaité xaw ma lan, di def benn genre kii Touba, def benn genre résumé xaw ma lan genre Touba yooyu, di wax daal ay action sociales yu mu fa def. Waaye commentaire yi saaga ndey sax am na fa. Ba première dame kii xoon waa gis nga xool kii lu ko bindal te yi ñu ñoo tànn commentaire yu gën a baax yi, yu gën a potable yi. Saliou Gueye ne dossier justice pour li ngeen doon pour li ngeen diggoon Sénégal anamu ay yu salaas. Kee Marie Khone première dame moom la patriote bëgg. Loolu yëpp li ko waral mooy photo bi nga xam ne régime wala lam photo boo xam ne ndeysaan Absa Faye la première dame ak magam ñu bokkal ndey ak baay di deuxième dame Oumar Youm. Ah waa deuxième dame Oumar Youm moom photo boobu ñoom seeti ji soxna Baali Muntaxa, photo boobu leen metti ba ñu rey génn di rey seen bopp. Nee nañu kii lu tax Absa lu gën a grave mooy dañ ne nekk de Absa mooy contrôler Bas.
Loolu lañ wax.
Waaw, nee nañu Absa mooy contrôler Bas. Neen Absa nee na ñooy yaay Absa mooy diriger Bas.
Parce que yooyu waay.
Waaw, mais moo tey jabar bi diriger jëkkër ji. Léegi mais ñoom léegi ñoom def naa seen en ci Absa, ñu ngi ko jëlee ci bañ ne Absa da doon rayanteeg mu jàddin bi, ñu jëlee ko ci een daan ne léegi ba pare Absa ñu gën ko een ndax nee na njëkk da yooyu yaay Absa moox jabaru Omar Youm bi ñoo bokk ndey ak baay. Jabaru Omar Youm dem loqati nañ ko vidéo yoo xam ne il y a 150 ans yu mu nee man kat xoolal kii nee na Abdou Guèye ne ba tey ci commentaire Diomaye nee na les patriotes ne sont pas contents de votre démarche. Sachez-le, ces voleurs et criminels qui passent leur temps à insulter notre premier ministre nous fait mal. Vous avez les moyens et pouvoirs légaux. Votre état est faible, monsieur le président. Xam nga yii kenn mësu ko gis.
Vraiment.
Lii yëpp nag.
L'état est faible.
Waaw, lii yëpp nag parce que tout simplement dañ ne ay nee nañ na Diomaye tëj ñu ñun ñii, tëjaale ñoom Macky Sall, tëj ñëpp.
Bon, moi j'ai une question.
Foofu laa bëgg nga ñëw ci.
Man j'ai une question.
Muy.
Ñoom, qu'est-ce qu'ils veulent à la limite?
Ah, ñoom li ñu bëgg.
Mooy Naa la ko wax.
Jeeg beeg ñi mu àndal. Waaw, bëgg ku bëgg ne nekk ne ñun ñooy jox matière chaîne patriote yi.
Non, oui, c'est clair.
Ñoom ñëpp ndeysaan ñu capp cappee ñu dégg nga ku ne lekk nga ci moo tax ndeysaan semaine bi yëpp sama yaram sax dafa naqari. Ndekete ñii brochette nañ ma, ñii def nañ ma gerte caaf paa bi ah capp cappee nañ ko ku jóg laal ubbi sa live dégg nga ba benn pas commissaire bu tekkiwul dara nga xam ne ndax dëgg fa yàlla axlu commissaire kenn ràññewu fa benn leen roy lu mu fa def dégg nga dugg ci wax ja wax dégg nga ñun daa yooyu ba mu amee ñu naan nañu diri Doudou Coulibaly procureur, le procureur di xaar dégg nga ñu xattaraayu du xattar bi ko du ne ñu wax ko di écarter di tëb. Man gis naa ci ko xam ne ba waaj a am AVC en direct di xattaraayu. Man moom dañ maa yàq lu ne ndax na chaîne bi na Ousmane Sonko tëj Public SN TV. May leen Ousmane Sonko loolu la bëgg ci xol bi, tëj Public SN la bëgg. Moom Ousmane Sonko en réalité nekkul tëj Aïssatou Diop Fall moo ko intéressé, Public SN TV la bëgg a tëj ndax xam ne ne bu ma tëjee tamit bàyyi Public SN TV moo ma si ñëw toog fii ci digg bi dégg nga di poser question pas bi fii lay toog di def te boobaa la gën a rëy. Donc yooyu ba mu amee wax dëgg fa yàlla ñun ki ñu sauvé mooy Diomaye moo ñu sauvé. Xam nga Diomaye fi ñu toll nii Diomaye moo seen pire ennemi.
Nekk na Diomaye ñi nga doon mer ne loolu nañ si dellusiwaat. Damay joxe rek nii les titres. Waaw, Diomaye kii deuxième kii bi Absa Faye ndeysaan ak magam ja Oumou Kalsoum, madame Youm, ànd gu ñu ànd ñoom ñaar def seen kanam yu nuroo, ñu nuroo mel ni ay seex. Ànd bu ñu ànd daal takkalante tappalante ñoom ñaar dem toog ca saalu, macha Allah, macha Allah, soxna Baali mu mbaax bi, soxna Baali Muntaxa, patriote yi nga xam ne seen xol yi haine moo ci nekk ak lu bon, ñu nekk fa ndeysaan di yuuxu di say yàq leen melelaan loqatil kii ba présenté àddina Oumou Kalsoum mi nga xam ne kenn xamu ko woon, ñu loqatil ko ay vaaram, dégg nga, loqati ko di xataraayu. Omar Youm tamit nga xam ne dëgg-dëgg Omar Youm mi ngi doog a am buzz nii, musu am boobu buzz, ñu loqatil ko ndeysaan ay buzzam, dégg nga, di xataraayu naan ñaari mag rek yi leen ma fàttali leen ne xam nga ay dof lañu, xamuñu kii Absa Faye ak Oumou Kalsoum ñoo bokk ndey ak baay. Nee nañu ñaari ndey ak baay yi nañ tàqali ko ndax bokkuñu seen ñaari jëkkër yi, kii dafa bokk fee, kee bokk fee, ñuy rey seen bopp. Ñu ne loolu de moo ñu ne loolu ñu sauvé, loolu tax fi ñu toll ñu yàbbi Doudou Coulibaly, yàbbi waale ma ci xool daa di log nag Jomaay ba démb bàyyi ñu ko, damay démb Assomption bi dégg na lu ne, commentaire yi dégg na ci lu ne. Donc loolu yëpp dinañ si dellu si titre laay joxe nii. Ñu terminé nag ci nag Alaaji Lat Jóob bu baax bi. Lat Jóob nag sama mag jooju nga xam ne dañu ko kidnappé, jël ko en otage. Ñu jëlee en otage ñoom Mansour Faye ak ñoom Abdou Nguer sama rakk ji, ñoom Farba Ngom ak ñoom Badara Gadiaga, ña fa nekk yëpp nos otages politiques. Lat Diop nag tey dama ci jox ay information capitale yoo xam ne régie su ma ñëwee ci foofu, su ma ñëwee ci Lat Diop ngeen dagg man kii à part, parce que damay jox ay information exclusive ci dossier Lat Diop bi, loo xam ne nii mu kenn mësu ko dégg fenn, lu nekk ci fond dossier bi. Loolu la jeeg bi ñëw tey fas yéene teg ci table bi pour ngeen xam dëggantaan Lat Diop naka la nekkee otage ñii, lan moo nekk ci ginnaaw ak dëgg-dëgg ñii luñ koy toppee. Loolu nag dinaa ci ñëw ci moom laa tëjee, ndax loolu tëjtal émission la. Noonu laa tëjee émission bi nag, joxe ñu daal di nag ñaanalante incha Allah ba lundi. Bu ko defee fi ñu commencé, macha Allah, mooy ak naqar bu tiis. Régie, tegal ma photo ndeysaan Eva Séduction, ñu xam gën ko xam ci Ndeye Awa Ñaa. Xam naa ne yéen ñaar ñi xamu leen ko. Waaw, waaye man mii wax dëgg Yàlla, xam nga léeg-léeg na ma dugg TikTok. Waaw, ndax man tamit ko ñeme kaalaa. Waaw, man moom amu benn compte, amu compte TikTok, amu compte dara, waaye sous-marin bu mag laa boo xam ne wax dëgg Yàlla kaakat laa, ku ñeme kaalaa. Ñii dama leen seetaan. Waaye moom mii Ndeye Awa Niang la tudd, Eva Séduction, daf fi wàññeekoo démb. Naka ne dafa feebaroon, man sax démb laa koy doog a yëg. Macha Allah, mu touché ma nag trop, ndax dama ko doon seetaan, ñi mëntal ko, ñu bokk Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu. Ba pare moom ci boppam mu nekk nee na tuuti ci raasu ci kat kiiwu cette caste là de jeunes entrepreneurs ñu bees ñi ci TikTok. Nga xam ne ay xale yu am jom lañu. 92 la juddu, dégg naa ko tey sànq ci benn émission porte mi dafa émission bi la woon sax, muy wax xale bu tuuti la, 92 la juddu. Ndeysaan dafa wan noonu lor ci noona ci la génne àddina. Macha Allah, tey ba muy dem, bébé bi mi ngi toll woon ci 7 mois. Donc bébé bi moo njëkk a kii ci biir biir bi, après moom mu demaale. Ñu ne ndox mu tàng moo tuuru ci kaw ci tànk yi, fekk mu nekk en état. Xam nga loolu day da ngay am ak sa chaleur corporelle, jigéen bu warul. Macha Allah, mu dem. Waaw, moom nag ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi. Tey jii lañ ko denc Tiwaawan. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom bi, Yàlla na Yàlla jéggal ko, Yàlla Yàlla suñu borom bi jéggal ko, Yàlla Yàlla suñu borom bi jéggal ko. Te Yàlla na Seydi Hadj Malick Sy mi mu yaakaar, Yàlla na ko teeru Firdawsa. Léppam moom la moom, fu mu waatee daal ne taalibe Seydi Aboubacar Sy. Te tey surtout Maam Malick moo ko jullee, njabootu Hadj Malick Sy yëpp macha Allah ñoo ko dar, ñoo ko gunge Jébbal ko sunu borom. Mu bàyyi nag ndeysaan njaboot gu sew. Vidéo foo ko gis mi ngi ànd ak benn doom bu jigéen bu ndaw, xale bu tuuti boo xam ne sama tut tànk bi moo ko mag. Xam naa xale boobu mi ngi war a toll, bébé bi ku jigéen mi ngi war a toll xanaa si ay 2 ans, 2 ans et quelque. Moom la bàyyi ndeysaan dem. Muy doon ko am jom, koo xam ne ni mu nekkee ci réseaux sociaux yi nii rek la meloon, ku yiiw, kooku xam ne doo ko dégg ci ay seen détails yooyu, seen yooyu ñuy def nekku ci. Macha Allah, mu nekk xale bu tuuti am jom di liggéey, Yàlla suñu borom bi moom ko. Ñu koy ñaanal vraiment, ça m'a énormément touché. Te defe naa sax man bëriwul la may wax ci ñoom seen monde, ndax ñu ne ñoom bokkuñu monde, waaye da di jigéen bu am jom, macha Allah, Yàlla suñu borom bi moom ko tey. Yàlla na yeggale ndawam. Dafa yiw ba pare, wax ji kàllaama bu sedd la am, kàllaama bu sell, macha Allah. Moom laa gis ci ñoom ñooñu. Moom mii aji na màkk. Waaw, ku set la, ku sell la, te nekku ci ay xumbaay, nekku ci ay mumbaay. Man dama ko doon suivre ndax Hadj Malick Sy bu ñu bokk, dama ko doon suivre, macha Allah. Léeg-léeg nga gis dëkk, et puis dafa daan jot ay attaques yu metti, ay harcèlement sur le plan physique, ñu koy wax yu bëri. Xam nga ñoom seen monde ba, c'est un monde cruel, presque plus cruel que le nôtre. Mais wax dëgg Yàlla, kenn mësu ko dégg muy liveal kenn di xaste, mësul nekk ci dara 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 lu ñaaw. Kon Yàlla na Yàlla suñu borom bi jéggal ko te teeru ko firdawsi, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Bu ko defee ne ci moom mi nag la ñuy duggee ci màggalu Tuubaa bi. Màggalu Tuubaa bi nee na tuuti Alaaj Dudu, damaa bëgg a teg d'abord la fa xewoon. Régie, tegal ma première vidéo, ñu def ko benn compile boo xam ne comportement yu doy waar yi fa amoon. Après ñu ñëw nag ci kilifa diine yi, lu ñu wax ci màggal ak ba ci sëñ mun procès. Ndax nag li gënoon a yomb te gënoon a logique jaadu mooy ñu libéré ko, ndax moo wax la joba yam defuñu waxuñu ñu dugal leen. Waaw, Mansour Faye mi ngi noonu, moom itam ministre maire de Saint-Louis. Farba Ngom mi ngi noonu. Fekk na sa Ablaye Ndiaye keroog woo na ma téléphone, macha Allah, muy def liggéey bu rëy moom itam. Moom sax macha Allah léegi mu génn, ndax 6 mois lañ ko tëjoon, mu bañ a def appel. Ablaye Ndiaye mi nga xam ne moo yor communication Farba Ngom, mu bañ a def appel pour wéttali ndeysaan magam jooju, xaritam Farba. Waaye tamit moom Ablaye Ndiaye mu fay def liggéey bu am solo foofa ca prison Rebeuss. Foofu tamit fa la Xaadim Ba nekk, moom moomu ca Locafrique, moom itam léegi mu def fa un an. Di bàyyi xel tamit kii Sarr, kii Dan Sarr, Dan Waaw, Dan Mahamada, man tur bi laa mënul wax, xam nga nag damaa xaw a dëraale.
Mamadane Sarr.
Ak itam wax dëgg Yàlla, tous ces illustres prisonniers nga xam ne ay hauts fonctionnaires lañu, te ay anonyme lañu, parce que sénégalais yi miinuñu seen tur yi, ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Wax dëgg Yàlla, te par la seule volonté d'homme politique, muy en l'occurrence Ousou Pastel bu mag bi moo fa yenu ñëpp, jiital leen, dugal leen fa. Donc ñoom ñëpp ñu leen di nuyu, di leen masawu coono. Sunu xetam dem nag ci sunu mag, sunu xarit, sunu lépp, ñu bokk Pikine, muy Abdoulaye Mamadou Guissé mi nga xam ne kenn demul mu des, moom borom Omart City, mi nga xam ne moom itam jotoon na taxaw. Defe naa dañoo renvoyé dossier bi, waaye tey damaa bëggoon a ñëw joxe nag ay information ci dossier Lat Diop yi may joxe nii nag. Fond dossier bi laay coppati wax leen ci li ma ci mën a wax. Li ci des nag dañ koy bàyyi ak avocat yi, ndax ay avocat Lat Diop ñi ngi waajal conférence de presse bu mag boo xam ne dañoo bëgg sénégalais yi yépp xam dëggantaan Lat Diop mii lan lañ koy toppee ak lu tax ñu téye ko. Xam ngeen ne acharnement ak soxor bi ñu yàgg wax firndewu na, ndax jeudi bi passé muy Bërki démb ci la parquet defaat appel pour maintenir Lat prison, ginnaaw ba chambre d'accusation pour la deuxième fois accordé Lat li nga xam ne mooy kon liberté provisoire sous bracelet électronique. Kon damaa bëgg d'abord dama jël nag ay notes, ndax li may wax c'est très délicat et c'est profond, ndaxte sénégalais yi dafa am solo ñu xam Lat Diop lan moo ko dugal prison ak lu ko fa téye, c'est important. Kon ma fàttali ne contrairement, ndax moom wax na ko sànq, Magal Touba bi nga gis ay chroniqueurs, parce que du ñu ay journaliste, ñu toog soppali seen màgg, seen plateau spécial màggal en spécial yàq deru Lat Diop. Mooy ba ñu déggee ne mardi bi nga xam ne ci la chambre d'accusation libéré encore pour la deuxième fois Lat Diop, ñoom ñëpp ñu xataraayu nekk seen réseaux sociaux yi, nekk seen plateau yi, ñii di bind, ñoom Guy Marius Sagna di bind naan Lat Diop sàcc laak dafa sàcc xaalis Sénégal ak di désinformer. Loolu yëpp pour def pression parquet, ndax comme ni ko Doudou waxee rek, parquet lu nguuru Sénégal am, te parquet mooy problème justice Sénégal, ndax dañ ko may ay doole boo xam ne wax dëgg Yàlla, boo xam ne damaa jàpp ne teguwul fenn, te ñi ma ci bokkal xalaat bari na. Loolu tamit bokk na ci réforme yi, parquet am limite, ndax ci ñoom la politiciens yi di jaar pour mën a noot doomu aadama boo xam ne daf leen di déranger, te loolu defe naa ni méngoowul ak ñun lu ñu jàpp ne mooy justice. Bu ko defee dama fàttali ne Lat Diop moo doon diriger LONASE, waaye LONASE porté wul plainte Lat Diop ba fii. Lat Diop tamit, état du Sénégal porté wu ko plainte. C'est très important. Lat, LONASE porté wu ko plainte, état du Sénégal porté wu ko plainte. Kon foofu détournement de deniers publics amu fa, contrairement ak yàqkatu deru Pastef yi lu ñu bëgg a véhiculer di yàq deru Lat naan dafa sàcc xaalisu réew mi. Lat, ñi yor réew mi toppewuñu ko dara. Gëstu nañu nag ba sonn, dañoo amul dara lenn loo xam ne mooy prouver ne Lat ba mu nekkee LONASE def na naka sudul noonu, ndax bu loolu amoon, LONASE moo koy porter plainte. Kon LONASE porté wu ko plainte, encore moins état du Sénégal. Kon Lat Diop toppewuñu ko détournement de deniers publics. Lat Diop, li ko dugal prison mooy benn waay bu tudd Mohamed Dieng. Utalee ma ni ma photo ma balaa mi ngi nii. Waaye bi waa ji tudd Mohamed Dieng, nga xam ne bëri na sax ay photo yoo xam ne mi ngi doon ànd ak Macky Sall, nguur gu ñëw mu ànd ak yow. Waaye bii waa ji tudd Mohamed Dieng moo xaar ba Ousmane Sonko ak njabootam jël nguur gi, mu dem boole wala boog dénonciation du mooy boole ci olof alaaji. Mu dem waaxu ba pôle judiciaire financier, daa di ne moom Mohamed Dieng mii nga xam ne mooy jiite lii tudd entreprise bii wala société bii di 1xBet, nga xam ne société la buy dox ci ay paris foot ak paris sportif ak naar beeg yooyu, contacté woon ak LONASE bien avant Lat Diop di ñëw. Lat dafa ñëw fekk fa 1xBet. Waxoon naa fii ne moom mii dafa sax créé benn société boobu mu tuddee Sénégal service xam online, waaye 1xBet la Mohamed Gueye mii di jiite. Ba mu ñëwee daal di ne ba nguur gi ñëwee, xam naa pour neexal leen, moom Mohamed Dieng mii ci la waaxoo bu jekk dem yoole wala boole Lat Diop justice, dem ne leen ne waa justice dem pôle ci pôle ki enquêteur ya dikk su ma juumulee, ne leen man mii Mohamed Dieng dama doon jox Lat Diop xaalis, dama ko doon ger, dama doon ger Lat Diop mi nekkoon directeur général LONASE, Di ko jox xaalis, di ko jaarale ci sama société 1xBet, muy dem ci moom poche Lat Diop yi. Xaalis bi ma ko jox nag toll na ci 8 milliards. Damaa bëgg Sénégalais yéen ñëpp, borom xel yi laay waxal, ngeen jox ma nopp yu baax yi, ndax nag Lat Diop dañ kaa jaay doole, tooñ ko, diri ko par force, yóbbu ko Rëbës, war na ci soxor ak acharnement ak haine boo xam ne bu inqualifiable et bu injustifiable. Tooñ ko dëgg, c'est un otage politique. Ñu tooñ ko, jaay ko doole, dugal ko prison, mënta wax, waaye man maa koy waxal. Man nag ñi may waxal mooy ñi ñeme dëgg te xam dëgg. Ma bëgg yéen ñi nga xam ne waa Pastel dañ leen manipuler ak waa Pastef sax, am na si ñoo xam ne comme ay ñu bëri si ñoom ay xar lañu, dañ leen a gëmloo ne Lat Diop dafa sàcc alalu askan wi. Moo tax ñoom ñëpp seen wax yi, waaw, Lat Diop dafa sàcc alalu askan, bu ngeen génnee leen Lat Diop, kon génne leen prisonnier yëpp, kon nii suñu alal, suñu justice, suñu nangam. Lat Diop, ma xamal leen ne toppeewuñu ko jël alalu réew mi, toppeewuñu ko tamit jël alalu keneen, ndax LONASE bi mu doon jiite porté wu ko plainte, État du Sénégal porté wu ko plainte. Booy bii Mohamed Dieng mii moo dem ne moom Mohamed Dieng mi moom entreprise bi ñu tuddee 1xBet moo doon ger Lat Diop, di ko jox xaalis bu toll ci tax somme xaalis boobu neewul dafa jël, nekkul ne dafa jël 8 milliards jox ko. Waaye durant li Lat Diop nekk LONASE, la def na LONASE presque ay 3 ans, xaalis bi mu jox Lat Diop, boo ko compté mat na 8 milliards. Ba mu ñëwee wax loolu moom Mohamed Dieng devant les enquêteurs, enquêteurs yi daal di ubbi lu ñu tuddee information judiciaire, maanaam bëgg ubbi enquête pour saytu accusation yu garaaw yii waa ji Mohamed Dieng teg ci kaw Lat Diop, muy extorsion de fonds. La ñu ubbi information judiciaire. Waaye moom dossier bu njëkk ba lool la, mais ba parquet judiciaire financier jotee ci dossier bi, parquet judiciaire financier moo ci yokk beneen chef d'accusation, muy détournement de deniers publics. Waaye daf ci yokk, yemu ca. Ba mu ci yokkee détournement de deniers publics, da cee toftal lu ñu tuddee blanchiment de capitaux. Mu mel ne kon Lat Diop ñetti chef d'accusation wala boog ñetti chef d'inculpation moo nekk ci ndodom, ñetti délit lañ koy toppee. Bu njëkk bi mooy extorsion de fonds, ndax Mohamed Dieng moo ne da doon jox Lat Diop xaalis boo xam ne boo ko xaymaa toll na ci 8 milliards. Loolu mooy extorsion de fonds. Bañ ko yóbboo parquet judiciaire financier, ñooño ñoo ca yokk yeneen ñaari délit, muy détournement de deniers publics, maanaam Lat Diop dafa sàcc alalu réew mi, ak tamit blanchiment de capitaux, maanaam Lat Diop xaalis ba mu sàcc daf kaa dugal ci ay yëf pour seeyal ko, ñu tuddee ko blanchiment de capitaux. Bañ defee noonu nag, te pour ba tey la même somme, muy 8 milliards. 8 milliards yi Mohamed Dieng ne moom la doon geree Lat Diop, même montant boobu le parquet judiciaire financier daal di yokk ci délit initial bi ñu ko doon toppee, muy extorsion de fonds, lépp muy 8 milliards. Xam nga nag mënoo ne kii extorsion de fonds pour 8 milliards, nga toppee ko deniers publics pour encore le même montant, 8 milliards. Loolu ba mu amee, avocat wu Lat Diop yi daa di ñoom itam répliquer. Ban répliquer, dañu ne dañoo signaler justice ne ko ah, naka la benn nit muy Mohamed Dieng waaxu dem dénoncer Lat Diop ne man Mohamed Dieng corrupteur laa. Waaw, boo ko xoolee rek xam ne triant la. Ne man Mohamed Dieng, man mii corrupteur laa, maanaam damay wër di ut ku may ger. Man Mohamed Dieng maa dem ger Lat Diop, Di ko jox xaalis, di ko jox xaalis, ba xaalis boobu boo ko compté mat na 8 milliards. Waaw, moom loolu nag naka la mën a nekkee ba pare à côté ñu ubbil ko dossier wu pour le même montant 8 milliards, dossier wu ne détournement de fonds ak blanchiment de capitaux. Loolu nag ba mu amee, kon avocat Lat Diop daa dénoncer procédure bi, déposé ko ci chambre d'accusation, mooy première liberté provisoire bi ñu may Lat Diop. Ba avocat Lat Diop yi nga xam ne maître Abdou Dialy Kane, sama avocat boobu di sama mag di sama xarit, ba ñu déposé, ñoom Abdou Dialy Kane, ba ñu déposé, saisir chambre d'accusation, attirer attention am ci njuumte boobu am, mooy même montant de 8 milliards bi nga xam ne moom la Mohamed Dieng ne moom la geree Lat Diop, ñu yokkal ko ci ne ñu ne kon le même montant de 8 milliards moom la Lat Diop détourné ci xaalisu Sénégal, ba pare def ci blanchiment de capitaux. Booba ña ngay wër nu ñu surchargé Lat Diop. Chambre d'accusation ba mu saytoo yëf ya la ne: ah, kaay leen, wax ngeen dëgg, ndax nag Lat Diop ñun gisuñu benn rapport buy saytu affaire yi. Gis naa sax ay journaliste Pastef ñu ñeme Yàlla ñu ne Lat Diop dafa war a dem sax ci bu buy jàllee dañ ko war a woo haute cour de justice parce que saytuwuñu gestion LONASE ak ministère des sports. Juum ngeen, juum ngeen. Chambre d'accusation nga xam ne juróomi magistrat ñoo fay ne, mooy comme cour suprême nga xam ne àddinay magistrat yu gën a qualifié ñoo fa ne. Def naa benn magistrat mën naa juum, waaye juróomi magistrat, cinq magistrats ñoo nekk ci chambre d'accusation bu pôle financier. Cinq magistrats, juróomi nit mën nañu juumandoo ci benn dossier. Cinq magistrats ñoo saytu dossier. Ma fàttali tamit ne juge d'instruction bu pôle bu PJF, mi pôle judiciaire financier, dafa demandé woon commission rogatoire ndax Mohamed Dieng. Ma fàttali ne Mohamed Dieng indewul benn firnde, amul dara, benn preuve, amul benn preuve. Moom Mohamed Dieng dafa dem rek toog, mel ne comme benn dof bu jógee fee rek dem taxaw, ñëw toog ci Aïssatou Diop Fall ne waaw, mooma Cissé dama ko doon corrompre. Ay waxu kese, waxu kese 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 la Mohamed Dieng dugalee Lat Diop. Amul confrontation. Xool leen injustice boobu, xool leen tappale boobu. Loolu yomb na bu dee loolu mooy justice. Amul chèque, amul virement, amul dara, amul lenn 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 loo xam ne ni Mohamed Dieng teg na ko ci kaw ci loxo justice pour prouver ne moom Mohamed Dieng da doon ger Lat Diop.
8 milliards yi xanaa ay valise la.
8 milliards yooyu kenn xamul ba léegi, c'est-à-dire dara dara, rien.
Xanaa conteneur nga ko.
Waaw, kenn xamul, kenn xamul, Alaaji Doudou Coulibaly. Kenn xamul fan la pour ba pare.
Conteneur.
Lu gën a garaaw mooy kenn laaju ko, ndax bu fekkente ne ku jóg dem kalaame ko la neex, mais kon ñun ñëpp ay prisonniers la ñuy nekk. Kon le Sénégal day nekk kon une prison à ciel ouvert. Mohamed Dieng bi moo dem kalaame Lat Diop, loolu c'est facile, tout le monde peut le faire, mais au moins ne ni preuve. Kenn laaju ko preuve, indiwul preuve. Ba fii may wax ak yow, Lat Diop def na un an en prison, mësta am confrontation entre moom ak Mohamed Dieng mii ko tuumaal tuuma ju rëy ji.
Kenn jàpp.
Mohamed Dieng kenn jàpp ko, Mohamed Dieng kenn dégluwu ko, Mohamed Dieng kenn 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 neewu ko li ngay wax foo ko teg, kenn laaju ko, joxulee, joxewul benn preuve, kenn jàpp ko. Te loi au Sénégal dane yow mi corrompre ak ki ñu corrompre, yéen ñaar yéen a yem atte. Kon Mohamed Dieng foofu rek déjà wane nañu injustice ak parparloo ak tooñ. Loolay wane ne mooy acharnement bi. Lat Diop lañ soxla woon à tout prix. Mohamed Dieng ñëw waa ko fay jël servir leen Lat Diop sur un plateau d'or et d'argent, ñooñu sàqami ko. Lat Diop noonu la, Mohamed Dieng noonu la saraxee Lat Diop gratuitement. Ba mu saraxee Lat Diop gratuitement, juge d'instruction bi bu pôle judiciaire financier daa di ne xaaral nañu def lu ñu tuddee commission rogatoire, parce que Mohamed Dieng da cee boole waale ne moom sax 8 milliards yi nga xam ne nii corrompre na ko Lat Diop, Lat Diop da cee jënd kër.
Fële ca France, Grenoble. Juge d'instruction bu pôle judiciaire financier daa di ne kon saisir justice française, mooy lu ñu tuddee commission rogatoire, pour justice française ñu jox leen ay preuves ci existence ou pas kër googu Lat kii Mohamed Dieng ne moom la Lat Diop jënd ci 8 milliards yu mu ko geree. Ñu daal def commission rogatoire. Commission rogatoire boobu ba fii may wax ak yow, waa France tontuwuñu leen. Lu tax tontuwuñu leen? Mooy waa France dañoo xam ne c'est une justice sérieuse. Magistrat ya fa ne, politicien contrôlé wu leen, politicien joxu leen ay ordre. Ba waa France xoolee yëf ya, gis ne ñii li ñuy demandé, c'est sur simple dénonciation, benn feuille volante boo xam ne ka ko wax tegul dara ci table bi, tegul preuve, tegul dara. Waa France nga xam ne amuñu temps bu ñu perdre, ñoo tontoogul ba léegi. Ñii tontuñu presque. Ñoo France ñoom dañoo jël mbir mi def ko, yóbbu ko géej, ndax amuñu temps bu ñu perdre ñoom. Loolu c'est important ngeen xam ko. La commission rogatoire bi juge d'instruction du pôle judiciaire financier demandé pour justice française vérifier ko l'existence ou pas de kër gi Mohamed Dieng ne 8 milliards yi mu corrompre Lat Diop, Lat Diop dañuy jënd kër ca France, ci dëkk bi ñu tudd, ville bi ñu tuddee Grenoble. Waa France ñoo lem loolu ba mu set woon na xam ne c'est pas sérieux, ndax nit doo ñëw tuumaal nit ne maa ko jox lii te tegoo dara ci table, amoo benn preuve, tegoo dara ci table bi. Justice Sénégal ñoo faale Mohamed Dieng, waaye beneen justice ci àddina du bu fa Mohamed Dieng du sa am fitu taxaw fa di tuumaal benn gor, waxuma laa ñu jàpp gor googu di ko bàyyi moom mu taxawaalu. Kon loolu ba mu amee, ci la chambre d'accusation daa di ne Lat Diop def benn génne li nga xam ne moom lañ tuddee kon arrêt. Chambre d'accusation génne na ñaari arrêt. Bu mujj mooy bi ngeen gis keroog, mais bu arrêt bu njëkk bi dane ñoom information judiciaire bi ñu ubbi ci d'abord extorsion de fonds, ba ñu xoolee, bu ñu wax chambre d'accusation bi nga xam ne juróomi magistrat ñoo fa ne, du benn magistrat, juróomi magistrat ñoo fa ne, cinq magistrats libres, indépendants, magistrats du siège qui sont libres et indépendants, cinq magistrats ñoo fa ne, ñoo wax seen aqulaay taalaa ak li yoon maye. Ba ñu xoolee dossier bi lañ ne lii extorsion de fonds mënu cee nekk.
Extorsion de fonds mooy lan?
Mooy lan extorsion de fonds, Doudou?
Jël alal di chantage nit, di nangu alalam.
Voilà.
Mooy extorsion de fonds.
Mooy extorsion déjà mooy le fait. Foqati, voilà, merci.
Foqati, waaw.
Extorsion de fonds mooy ndax moo xamante ne dafa ne Lat Diop dafa ko doon napp di foqati xaalisam. Chambre d'accusation bi nga xam ne juróomi magistrat ñoo ca ne, ba ñu xoolee yëf yi xam ne Mohamed Dieng mii ci ay tappale la ne, ay kàcc dong la teg ci kaw table bi, ñoo ko pousse daan extorsion de fonds amu fi. Boobu ñu éliminer ko. Bañ ñëwee ci blanchiment de détournement de deniers publics, mooy deuxième délit ba. Ba tey chambre d'accusation nga xam ne cinq magistrats ñoo fa ne, du benn, cinq magistrats ñoo fa ne. Ba ñëwee ba xool mbir mi lañ ne fii détournement de deniers publics mënu fee am, parce que Mohamed Dieng benn individu la, chef d'entreprise la, c'est une affaire privée. Ma fàttali tamit ne juge d'instruction bu pôle judiciaire financier dafa demandé woon tamit benn rapport d'expertise, Doudou Coulibaly, boo xam ne expert bi ñu ko confié mi ngi tudd Babacar Ndiaye, ne ko saytul ma bien wu Lat Diop yëpp, contre Lat Diop yi. Ma fàttali ne Lat Diop bañ ko jàppee lañu saisir ay bien wam, tëj ay comptam. Lat Diop amul solo mu fay ay avocat wam, fayul benn avocat wam, ndax dañ ko jàpp Fayul këram.
këram. Sele ko.
Ñu sele këram. Ay waa këram moom Lat Diop, ay magam yi mbokkal ndey ak baay ñooy cotiser di jàppale soxnaam ak di jàppale Lat Diop, ndax dañ kaa jàpp kidnappé ko, Sànni ko Rëbës la temps la di ximiliku, ñu tëj ay comptam, jaay ko doole, tëj ko, tëj ay comptam, nangu ay otoom, nangu ay këram yépp. Léegi nag rapport d'expertise boobu bañ ko defee, expert bi tudd Babacar Ndiaye moo ko def. Tele laay waxee. Babacar Ndiaye moom, justice daf ko ne xoolal ma fii ci réew mi ak bitim réew, lépp lu Lat Diop am nga tegal ma ko ci table bi. Kooku ba mu xoolee ci la gis ne Lat Diop, ñu gis, déglu leen bu baax li may wax. Li may wax nii doon ko dégg ci benn tappalekat, ndax ñoom dañuy désinformer, yàq der moo leen tax a jóg ak manipuler. Waaye li may wax nii, ay avocat wu Lat Diop dinañu génn du yàgg dara def conférence de presse. Dañoo demander autorisation bâtonnier. Bu leen joxee autorisation, ñoom ñooy génn dugg nag en profondeur. Man damay surveiller, damaa bëgg ngeen déglu ma. Rapport d'expertise ba nga xam ne expert bu tudd Babacar Ndiaye ci nga xam ne moom la juge d'instruction saisir, ne ko xoolal ma bien wu Lat Diop bi. Lat Diop mi ñu tuumaal, li Mohamed Dieng tuumaal ne dafa foqati alalam, da ko doon ger à hauteur de 8 milliards. Justice sénégalaise daal di saisir expert bu tudd Babacar Ndiaye, ne ko dafa ma réquisition ci banque yi, nga xoolal ma lépp lu Lat Diop yor, nu mu toll ak ñaata fa ne. Rapport boobu lu muy wax, da ne Lat Diop kontam fekkoon nañ fa 800 millions. Ma fàttali ne Lat Diop ñu ngi ko toppee 8 milliards. Moom rapport d'expertise bu ni 800 millions de francs CFA moo am, mooy mouvement contre Lat Diop bi, flux financier bi 800 millions. Waaye 800 millions yooya ba ñuy jàppee Lat Diop, ñu ni avant Lat Diop di ñëw ba tey, lépp Lat Diop mos a am ba Lat Diop dala yor compte ba tey.
Commencé liggéey.
Ba Lat Diop commencé liggéey ba tey.
Am ay responsable.
Am ay responsabilité 800 millions.
Ma ne léegi ma jege ko.
800 millions, merci Doudou. 800 millions moo mës a jaar. Neew ma 800 millions moo nekk ci compte Lat Diop, déedéet. Mooy 800 millions total yi, mooy dugg bi ak génn bi, xaalis bi dugg, xaalis bi génn, mooy flux financier, mouvement. Xam nu ñu ko waxee ci wolof. Mouvement de compte nekkul 800 millions yoo xam dafa toog ci compte Lat Diop di nelaw, déedéet.
Dugg ak génn.
Dugg ak génn. Lat Diop, ñu ni ba mu day liggéey ba tey, ba muy Lat Diop ba tey, ma fàttali Lat Diop xale la, 72 la juddu, 1972 la Lat Diop juddu, yàgg liggéey, nekk un haut cadre du ministère des Finances, occupé fa ay poste directeur avant Macky Sall di ñëw. Lat Diop, ma fàttali tamit ne ministère des Finances boobu nekkoon na fa directeur coopération internationale. Ñu ni Lat Diop ba mu dalee am compte ba tey, ba mu dalee liggéey ba tey, plus de 15 ans boobu ñii ñi ngi taxawaal, boobu usu pastel mi ngi war di compter pot lampe yi. Ñu ni Lat Diop mii ba mu ne ba mu day liggéey ba tey plus de 15 ans, comptam ba ñu compté flux financier, li dugg li génn yépp, toll woon na ci 800 millions ba ni Lat Diop di duggee prison. Waaye expert, rapport d'expertise, expert Babacar Ndiaye daal di ne avant Lat Diop di dugg Lonase, 500 millions le flux financier bi toll woon. Kon xanaa ni kon loolu dafa
mu nekk Lonase yëpp 300 millions.
Ba li mu nekk Lonase yëpp ak salaire DG mbeeg indemnité am yeeg prime yeeg, te ma fàttali 800 millions yi mooy fonds commun, ndax ñoom ministère des Finances, agent ministère des Finances dañu am ay fonds commun. Loolu yëpp Lat Diop kon li mu nekk Lonase, 3 ans yi mu nekk Lonase, li dolleeku ci compte am fii flux financier ya 300 millions la. Rapport d'expertise la. Te yooyu salaire am ma nga ca, ndax au fonctionnaire la. Ci 800 millions, 500 millions yooyu, salaire am ma nga ca, fonds commun yaa nga ca, lépp ñu tracé ko, lépp rapport la.
Ñu tracé ko xaalis bi, bés sàngam, année sàngam, lii moo dugg ci compte Lat Diop, bés sàngam, année sàngam, lii moo génn ci compte Lat Diop. Ñu compte ba mu day judd ba man xam naa ne man moom, man Lat de kenn mënut a naataa bi juddoom jubam. Man mii de ba ma dara liggéey ba tey, gëm naa bu ñu xooloon man ne samay fond, samay dugg, samay génn, wax dëgg fa Yàlla waruma sori.
Non, kii man soriwuma ko.
Man mii soriwuma ko. Man mii soriwuma ko.
Xaw ma nag moomu, mais man moom soriwuma.
Ah, man de soriwuma ko ci
Waaw, soriwuma.
Sori naa ko lool.
Non, man soriwuma.
Ah yow, waaye ñun ñii de.
Man la soriwuma, soriwuma.
Ci koo xam ne toll fii mu toll woon. Donc loolu yi ba mu amee.
Non, Mais man foogoon naa ne nag quand même yor na ay milliards.
Au moins. Donc kii loolu te Momo Cissé, lii rapport d'expertise bu ñu bind, daté ko, luy comme ni ma ko waxee, luy dugg, flux financier, luy dugg ak génn, loolu yëpp am. Loolu nag ba rapport d'expertise nag ba ci juge yu jotee, ci lañ ne ci la chambre d'accusation daal di gis ne wax dëgg Yàlla Lat Diop nañ kaa tooñ, tuumaal ko, daal di blanchir Lat Diop. Ma fàttali ne chambre d'accusation du benn magistrat, cinq magistrats, cinq juges ñooy toog. Kii bu waxee, kee wax, kii xool, kële xool. À l'unanimité ñoo libéré Lat Diop, daay ne dossier bi il est vide. Ñu pousse blanchiment de capitaux, ndax blanchiment de capitaux mooy li nga wax Duudu, nga sàcc fii dem jënd ca laa. Ñu ni loolu amul, ñu ne extorsion de fonds amut, ñu ni détournement de deniers publics amul, ndax LONASE portéwul plainte Lat Diop. Te ma fàttali ne def nañu IG ak yooyu yëpp, def nañ ko LONASE, gestion Lat Diop ba ci ministère des Sports, dara amu fa, furaas daal xëddéem, dara amu fa, rien, nada. Chambre d'accusation nga xam ne des magistrats honnêtes, justes, cinq magistrats, bu doon benn sax xel mën a ñaaw, waaye cinq magistrats, cinq juges qualifiés, ñu dëgg rek tax a jóg, ñoo ne ba ñu xoolee dossier Lat Diop bi, xam ne dara nekku ci, rien, dara nekku ci. Mohamed Dieng day tappale ak sos ak kàcc ak bëgg a nekk bras armé ay politiciens. Naa ñëwaat ci Mohamed Dieng. Donc ci la chambre d'accusation daa di blanchir Lat Diop, daa di ne nag le temps ñuy approfondir dossier bi, dara justifié wul ñuy maintenir Lat Diop en prison, ndax tooñ nañ ko un an, nga tëj doomu jàmbur ci bunt bi, ci prison, xañ ko léppam. Énergumène bi ko kalaame dugal ko fa, tappalekat bu mag ba nga xam ne yéen ngi dégg ngeen ko ci Tabaski bi, ci weeru koor bi, muy wër di saam xaalisam ci ay taalkatu réew mi, ay yàqkatu Pastef, lépp pour neex Pastef, di leen may xaalis, jaaree ko ci ay fondation. Moom nga xam ne tudd nañ ko tamit ci seen yëfu télé, seen média yi, si ñoomin seen mi ngi war di taxawaalu. Moom Mohamed Dieng moom di taxawaal, di gañe ay marché, di def loolu ak loolu nekk ci dañ si dellusiwaat. Mohamed Dieng bi ngeen xam ne kanamam bu triangle bi ko kii donc moo dugal Lat Diop avec la complicité, je le dis bien, avec la complicité d'hommes politiques puissants qui sont dans le gouvernement de Ousmane Sonko. Man maa ko wax, Aïssatou Diop Fall. Kii fit gii mu am, doole gii mu am ba dugal doomu jaambur, as gor gu set wecc, dugal ko ci prison, bu amul woon ku ko jàppale loolu mënut a sotti. Ñi ko jàppale nag du lenn ñu dul ñoo xam ne ñu ngi ci tapis ci arkanu gouvernement réew bi. Te gëm naa ne Ousmane Sonko xam na ko, yëg na ko, te jàpp naa ne ci li ma dégg ne Ousmane Sonko dina lijjanti kaaw Mohamed Dieng mii ak tous les éléments yi nga xam ne ñu ngi ci lijjanti di yéeg ak wàcc. Kon mbir mi noonu la demee, ngeen xam ko, ngeen xam ne dañoo tooñ Lat Diop, acharné wu ci moom avec une haine incroyable. Mohamed Dieng mii la ñu utiliser def ko arme. Chambre d'accusation nag daa di kon ne nañu libéré Lat Diop sous condition. Te libération boobu waxin la, dégg la laaj na libération boo xam ne ni wax dëgg fa Yàlla dangay takk lam, yow dafa lu dul changer de prison, sa kër ngay toog, assignation à résidence fii Maris Forbé, amoo droit dugg, amoo droit génn, munoo sax dem génn dem si boutique ba à côté, munoo ko. Kon Lat Diop n'a fait que changer de prison, mais même cette liberté, c'est parce que le port du bracelet reste une détention.
Parce que li loi bi wax mooy yow bi takk bracelet électronique, buñ nee ba enquête bi ne yaa def, kon condamnation bu amee dañuy défalquer ci sa peine temps bi nga takk bracelet électronique. Kon bracelet électronique détention la. Lat Diop dafa jóge Rebeuss dong dem këram. Waaw, même jóge bi mu jógee Rebeuss dem këram sax iñaane nañ ko. Nga gis ay nit toog ubbi seen plateau, ay soi-disant journaliste di rey seen bopp naan Lat Diop na dee ci prison, na dee ci kaso bi. Lat Diop tax muy génn di xataraayu, di yàq dem, di ko tuumaal. Nga xam ne soxor gi ñii soxor ak bon gi ñu bon ak iñaan gi ñu bon ak iñaan gi ñu iñaan moo tax dinañ nekk Sénégal ba keroog ñu fi jóge du ñu am jàmm. Moo tax Yàlla suñu borom chaque jour mu mbugal waa Pastel, bés bu Yàlla sàq Yàlla mbugal leen. Kon lii laa bëggoon a leeral ci kaawu Lat Diop. Momo Cissé, ma bëggoon ñu xam, ñëpp xam moomu.
Leer na nañ. Bon, man.
Leer na nañ. Ma ne leer na nañ.
Leer na nañ moom cas bi. Bon, man depuis le
Jarul woon sax leeral na.
Depuis le début maa ngi ci wax, xam naa du ma ci yàgg parce que en fait xam nga.
Ne Lat Diop def benn génneel li nga xam ne moom lañ tuddee kon arrêt. Chambre d'accusation génne na ñaari arrêt. Bu mujj mooy bi ngeen gis keroog, mais bu arrêt bu njëkk bi dane ñoom information judiciaire bi ñu ubbi ci d'abord extorsion de fonds. Ba ñu xoolee, bu ñu wax chambre d'accusation bi nga xam ne juróomi magistrat ñoo fa ne, du benn magistrat, juróomi magistrat ñoo fa ne, cinq magistrats libres, indépendants, magistrats du siège qui sont libres et indépendants, cinq magistrats ñoo fa ne, ñoo wax seen aqulaay taalaa ak li yoon maye. Ba ñu xoolee dossier bi lañ ne lii extorsion de fonds mënu cee nekk.
Extorsion de fonds mooy lan?
Mooy lan extorsion de fonds, Doudou?
Jël alal di chantage nit, di nangu alalam.
Voilà.
Mooy extorsion de fonds.
Mooy extorsion déjà mooy le fait. Foqati, voilà, merci.
Foqati, waaw.
Extorsion de fonds mooy ndax moo xamante ne dafa ne Lat Diop dafa ko doon napp di foqati xaalisam. Chambre d'accusation bi nga xam ne juróomi magistrat ñoo ca ne, ba ñu xoolee yëf yi xam ne Mohamed Dieng mii ci ay tappale la ne, ay kàcc dong la teg ci kaw table bi, ñoo ko pousse daan extorsion de fonds amu fi. Boobu ñu éliminer ko. Bañ ñëwee ci blanchiment de détournement de deniers publics, mooy deuxième délit ba. Ba tey chambre d'accusation nga xam ne cinq magistrats ñoo fa ne, du benn, cinq magistrats ñoo fa ne. Ba ñëwee ba xool mbir mi lañ ne fii détournement de deniers publics mënu fee am parce que Mohamed Dieng benn individu la, chef d'entreprise la, c'est une affaire privée. Ma fàttali tamit ne juge d'instruction bu pôle judiciaire financier dafa demandé woon tamit benn rapport d'expertise, Doudou Coulibaly, boo xam ne expert bi ñu ko confié mi ngi tudd Babacar Ndiaye, ne ko saytul ma bien wu Lat Diop yëpp, compte Lat Diop yi. Ma fàttali ne Lat Diop bañ ko jàppee lañu saisir ay bien wam, tëj ay comptam. Lat Diop amul solo mu fay ay avocat wam, fayul benn avocat wam ndax dañ ko jàpp Fayul këram.
këram. Sele ko.
Ñu sele këram. Ay waa këram moom Lat Diop, ay magam yi mbokkal ndey ak baay ñooy cotiser di jàppale soxnaam ak di jàppale Lat Diop, ndax dañ kaa jàpp, kidnappé ko, sànni ko Rëbës, la temps Lat di ximiliku, ñu tëj ay kontam, jaay ko doole, tëj ko, tëj ay kontam, nangu ay otoom, nangu ay këram yépp. Léegi nag rapport d'expertise boobu bañ ko defee, expert bi tudd Babacar Ndiaye moo ko def. Tele laay waxee. Babacar Ndiaye moom justice daf ko ne xoolal ma fii ci réew mi ak bitim réew, lépp lu Lat Diop am nga tegal ma ko ci table bi. Kooku ba mu xoolee ci la gis ne Lat Diop, ñu gis, déglu leen bu baax li may wax, li may wax nii doo ko dégg ci benn tappalekat, ndax ñoom dañuy désinformer, yàq der moo leen tax a jóg ak manipuler. Waaye li may wax nii, ay avocat wu Lat Diop dinañu génn du yàgg dara def conférence de presse. Dañoo demandé autorisation bâtonnier. Bu leen joxee autorisation, Ñoom ñooy génn dugg nag en profondeur. Man damay surveiller, damaa bëgg ngeen déglu ma. Rapport d'expertise ba nga xam ne expert bu tudd Babacar Ndiaye ci mu nga xam ne moom la juge d'instruction saisir, ne ko xoolal ma bien wu Lat Diop bi. Lat Diop mi ñu tuumaal li Mohamed Dieng tuumaal ne dafa foqati alalam, da ko doon ger à hauteur de 8 milliards. Justice sénégalaise daal di saisir expert bu tudd Babacar Ndiaye, ne ko dafa ma réquisition ci banque yi, nga xoolal ma lépp lu Lat Diop yor, nu mu toll ak ñaata fa ne. Rapport boobu lu muy wax, da ne Lat Diop kontam fekkoon nañ fa 800 millions. Ma fàttali ne Lat Diop ñu ngi ko toppee 8 milliards. Moom rapport d'expertise bu ni 800 millions de francs CFA moo am, mooy mouvement contre Lat Diop bi, flux financier bi 800 millions. Waaye 800 millions yooya ba ñuy jàppee Lat Diop, ñu ni avant Lat Diop di ñëw ba tey, lépp Lat Diop mos a am ba Lat Diop dala yor compte ba tey.
Commencé liggéey.
Ba Lat Diop commencé liggéey ba tey.
Am ay responsable.
Am ay responsabilité 800 millions.
Ma ne léegi ma jege ko.
800 millions, merci Doudou. 800 millions moo mës a jaar. Neew ma 800 millions moo nekk ci compte Lat Diop, déedéet. Mooy 800 millions total yi, mooy dugg bi ak génn bi, xaalis bi dugg, xaalis bi génn, mooy flux financier, mouvement. Xam ni ñu ko waxee ci wolof. Mouvement de compte nekkul. Nekkul 800 millions yoo xam dafa toog ci compte Lat Diop di nelaw, déedéet.
Dugg ak génn.
Dugg ak génn. Lat Diop ñu ni ba mu day liggéey ba tey, ba muy Lat Diop ba tey, ma fàttali Lat Diop xale la, 72 la juddu, 1972 la Lat Diop juddu, yàgg liggéey, nekk un haut cadre du ministère des Finances, occupé fa ay poste directeur avant Macky Sall di ñëw. Lat Diop, ma fàttali tamit ne ministère des Finances boobu nekkoon na fa directeur coopération internationale. Ñu ni Lat Diop ba mu dalee am compte ba tey, ba mu dalee liggéey ba tey, plus de 15 ans. Boobu ñii ñi ngi taxawaal, boobu Usu Pastel mi ngi war di compter pot lampe yi. Ñu ni Lat Diop mii ba mu ne ba mu day liggéey ba tey plus de 15 ans, comptam ba ñu compter flux financier, luy dugg luy génn yëpp, toll woon na ci 800 millions ba ni Lat Diop di duggee prison. Waaye expert, rapport d'expertise, expert Babacar Ndiaye daal di ne avant Lat Diop di dugg LONASE, 500 millions le flux financier bi toll woon. Kon xanaa ni kon loolu dafa
mu nekk LONASE yëpp 300 millions.
Ba mu li mu nekk LONASE yëpp ak salaire DG mbeeg indemnité am yeeg prime yeeg, te ma fàttali 800 millions yi mooy fonds commun, ndax ñoom ministère des Finances, agent ministère des Finances dañu am ay fonds commun. Loolu yëpp Lat Diop kon li mu nekk LONASE 3 ans yi mu nekk LONASE, li dolleeku ci compte am fii flux financier ya 300 millions la. Rapport d'expertise la. Te yooyu salaire am ma nga ca, ndax au fonctionnaire la. Ci 800 millions, 500 millions yooyu, salaire am ma nga ca, fonds commun yaa nga ca, lépp ñu tracé ko, lépp rapport la, ñu tracé ko, xaalis bi bés sàngam, année sàngam, lii moo dugg ci compte Lat Diop, bés sàngam, année sàngam, lii moo génn ci compte Lat Diop. Ñu compte ba mu day judd ba man xam naa ne man moom man Lat de kenn mënut a naataa bi juddoom jubam. Man mii dama ma day liggéey ba tey, gëm naa bu ñu xooloon man ne samay fond, samay dugg, samay génn, wax dëgg fa Yàlla waruma sori.
Non, kii man soriwuma ko.
Man mii soriwuma ko. Man mii soriwuma ko.
Xaw ma nag moomu, mais man moom soriwuma.
Ah Man de soriwuma ko ci
Waaw, soriwuma.
Sori naa ko lool.
Non, man soriwuma.
Ah yow waaye ñun ñii de.
Man la soriwuma, soriwuma.
Ci koo xam ne toll fii mu toll woon. Donc loolu yëpp ba mu amee.
Non, Mais man foogoon naa ne nag quand même yor na ay milliards.
Au moins donc kii loolu te Momo Cissé, lii rapport d'expertise bu ñu bind, daté ko, luy comme ni ma ko waxee, luy dugg, flux financier, luy dugg ak génn, loolu yëpp am. Loolu nag ba rapport d'expertise nag ba ci juge yu jotee, ci lañ ne ci la chambre d'accusation daal di gis ne wax dëgg Yàlla Lat Diop nañ kaa tooñ, tuumaal ko, daal di blanchir Lat Diop.
Ma fàttali ne chambre d'accusation du benn magistrat, cinq magistrats, cinq juges ñooy toog. Kii bu waxee, kee wax, kii xool, kële xool. À l'unanimité ñoo libéré Lat Diop, daay ne dossier bi il est vide. Ñu pousse blanchiment de capitaux, ndax blanchiment de capitaux mooy li nga wax Duudu, nga sàcc fii dem jënd ca laa. Ñu ni loolu amul, ñu ne extorsion de fonds amut, ñu ni détournement de deniers publics amul, ndax LONASE portéwul plainte Lat Diop. Te ma fàttali ne def nañu IG yooyu yëpp, def nañ ko LONASE, gestion Lat Diop ba ci ministère des Sports, dara amu fa, furaas daal xëddéem, dara amu fa, rien, nada. Chambre d'accusation nga xam ne des magistrats honnêtes, justes, cinq magistrats, bu doon benn sax xel mën a ñaaw, waaye cinq magistrats, cinq juges qualifiés, ñu dëgg rek tax a jóg, ñoo ne ba ñu xoolee dossier Lat Diop bi, xam ne dara nekku ci, rien, dara nekku ci. Mohamed Dieng day tappale ak sos ak kàcc ak bëgg a nekk bras armé ay politiciens. Naa ñëwaat ci Mohamed Dieng. Donc ci la chambre d'accusation daa di blanchir Lat Diop, daa di ne nag le temps ñuy approfondir dossier bi, dara justifié wul ñuy maintenir Lat Diop en prison, ndax tooñ nañ ko un an nga tëj doomu jàmbur ci bunt bi, ci prison, xañ ko léppam. Énergumène bi ko kalaame dugal ko fa, tappalekat bu mag ba nga xam ne yéen ngi dégg ngeen ko ci Tabaski bi, ci weeru koor bi, muy wër di saam xaalisam ci ay taalkatu réew mi, ay yàqkatu Pastef, lépp pour neex Pastef, di leen may xaalis, jaare ko ci ay fondation. Moom nga xam ne tudd nañ ko tamit ci seen yëfu télé, seen média yi, si ñoomin seen mi ngi war di taxawaalu. Moom Mohamed Dieng moom di taxawaal, di gañe ay marché, di def loolu ak loolu nekk ci dañ si dellusiwaat. Mohamed Dieng mi ngeen xam ne kanamam bu triangle bi ko kii donc moo dugal Lat Diop avec la complicité, je le dis bien, avec la complicité d'hommes politiques puissants qui sont dans le gouvernement de Ousmane Sonko. Man maa ko wax, Aïssatou Diop Fall. Kii fit gii mu am, doole gii mu am ba dugal doomu jaambur, as gor gu set wecc, dugal ko ci prison, bu amul woon ku ko jàppale loolu mënut a sotti. Ñi ko jàppale nag du lenn ñu dul ñoo xam ne ñu ngi ci tapis ci arkanu gouvernement réew bi. Te gëm naa ne Ousmane Sonko xam na ko, yëg na ko, te jàpp naa ne ci li ma dégg ne Ousmane Sonko dina lijjanti kaaw Mohamed Dieng mii ak tous les éléments yi nga xam ne ñu ngi ci lijjanti di yéeg ak wàcc. Kon mbir mi noonu la demee, ngeen xam ko, ngeen xam ne dañoo tooñ Lat Diop, acharné wu ci moom avec une haine incroyable. Mohamed Dieng mii la ñu utiliser def ko arme. Chambre d'accusation nag daa di kon ne nañu libéré Lat Diop sous condition. Te libération boobu waxin la, déggin la laaj na. Libération boo xam ne ni wax dëgg fa Yàlla dangay takk lam, yow dafa lu dul changer de prison, sa kër ngay toog, assignation à résidence fii Maris Forbe